Ne ko kooru ren gi ci meer Ndambe, kooru ren gi ci meer Ndambe, sa place bi le comme grand place. Meer Ndambe mi, sa place bi le comme grand place. Père Tafa Café moom da day kaa père boo xamante ni war a jaay café day kaa rek wala yow.
Sos na kay, sama xale jigéen yu baax yaa ngi nii.
Waaw.
Ñi laa tudd ASC la.
ASC la.
La am jom seen bopp. Bu leen ah xoole.
Pa café.
Ah ay.
Pa café, pa café, bàyyi ku ñëw nga am ci moom kàddu. Ñu leen bëgg. Wala li moo tax nga bëgg leen a tudd ay ASC la.
ASC.
Xam naa ne mën ngaa tooñal sa mbaxane bu weex.
Dégg nga de, lii laa na moon ci ñoom, gis nga de. Ba pare nag ñoom ni ko gisee nii. Ñoom samay nit lañu. Ndax man dama bëgg ay xale yu am jom.
Civilisé.
Bëgg seen bopp rek la.
Dëgg la.
Bu leen neexoon doon ay bandi wala ñu ay wëyu wala ngeen topp baara mu ndee von.
Dëgg la.
Am na ñuy baal si koor gi.
Ah.
Waaw.
Am na ñu baal koor.
Moo am xale yi di baali.
Yow si paa yi nga bokk di paa yi baal si koor.
Gis nga kay.
Très bien.
Keroog gis naa ko de.
Gis nga.
Fu ngeen ko gis? Fan?
Baara mun de.
Gis nga de.
Ibra naajo bi moom doo fa gëj.
Li taxoon nga guddee kon da ngaa fanaan di woon ca baalukaay ba.
Ma xale yi dañuy sos. Mais gis nga ni ngeen gisee ne man ak ñoom sosalante rek, ñoom nii lañ dëkk, dañ may sosal, ma leen sosal. Waaye nag ay nit ñu baax la, xale yi am jom la nag, mère Ndambe.
Ndeysaan.
Xale yi am jom a ngi nii.
Waaye moytu leen baal weeru koor gi, weeru koor baaxut di ci baal.
Moo ñuy génnee.
I
Dañuy bañ ba sonn.
Bégal seen bopp, ah ay xale la ñuy, ay mineur lañu.
Keroog de daa overdose bañ ko commencé bañ koy génnee si baar ba.
Ah.
Yow la ñuy waxal nga naan.
Pour man sax yow la de.
Kan la ñuy waxal ku dul yow?
Baal suuf.
Dañuy sos, dañuy sos.
Day
Leen daal xam naa ko ci ñoom moom. Xam naa ko ci ñoom. Du nu ay bandi, du nu ay caga.
Waaye li nga sosal moo raw jaga ak bandi.
Non, te bu leen nekkoon nekk ay caga de. Waaye defuñu ko, dañ fonk seen bopp, fonk seen waajur, di xëy di liggéey. Gis nga leen ni nga leen gisee nii.
Yow nag lan nga yow?
Bëgg seen bopp.
Yow lan nga?
Waaye ñun xam nga duñ la sosal, liñ la xamal rek lañ lay waxal.
Ay waay ji la, ay waay ji la.
Muy dóoraale waaye.
Dama leen di associé.
Salaamaaleykum.
Eh eh eh, bismillahi rahmaani rahim.
Ça va fils, na ngeen def? Ani ngeen Ndambe?
Eh eh, génn génn.
Ça va?
Kii dof la, génn génn.
Je peux toog.
Toogal.
Ok, ça naka mu? Yéen a ngi cool.
Yow kii wéeru tamit, yooyu bàyyi sa place bi, nit ñi di ñëw te wéeru na nga leen fi bàyyi ñuy toog, ay kilifa toog nii. Waaw, kii kan lay ceebatu?
Mais lan moo fi nekk ay kii dof la, kii dof la. Yow maa la gën a wér foofu.
Bi la dëgg la. Ah café, bàyyi sama place bi, ku fi ñëw nga am noo ko xoolee.
Vraiment.
Nit dina col col gu mel ni te fekk moo la gën nekk nit. Yaa ngi may dégg? Place bi bi ma koy sanc, sama sëriñ bi, sëriñ Modou Sène, taaliba sëriñ Saliou boobu, daf ma ne woon boo ko sancee di nga gis nit, di nga gis jinne, di nga gis rab, te jinne yi dañuy am melokaanu ko seen xel neexu, fekk dañoo ñëw pour xëpp ma dara. Bàyyi maandu.
Waaw, mais hygiène ay nit, kii hygiène, kii wérul.
Saa yow yaa ma gën a dof, yaa ma gën a dof. Nit njaay laa, am naa tànk, am naa loxo, am naa nopp, am bakkan ba bët gémmiñ. Nekk fi di ma dof dof naa ay kii.
Loo bëgg?
Mais ndambe, ndambe laa bëgg.
Loo bëgg?
Ndambe ak nen bu ñorul am na.
Ndambe.
Nen bu ñorul am na.
Nen bu ñorul.
Waaw.
Gis nga li ma lay wax, kii wérul ah.
Nen di dama koy baxal waaye ñoragul.
Ah, da nga koy baxal.
Waaw.
Mais sa nen yi ngand na.
Nen yu ngande laa am.
Léegi door ma ndambe kon, ndambe.
Waaw, d'accord.
Door ma ndambe.
Xam nga la ndambe bu gaaw.
Oui. Ay ñaata yooyu mooy jaay?
Ñaata nga bëgg a jënd?
Man ñaata laa war a jënd sax tey, ñaata laa war a lekk tey?
Ñaata nga bëgg?
Ndambe, ndambe. Tey 7500 yi baax na.
7500 ndambe.
Waaw.
Xanaa ko damay laal.
Ah ok, kon jaama jaama la ma mën a jaayal.
Waaye kii wérul, gis nga li mu lay wax ay 7500.
Yow mi yaa ma gën a wérul, yow yaa ma gën a wérul.
Xaaral ma woo sapeur man 18 la woon.
Bu la neexee.
Lan ngay doyee sapeur?
War eaux et forêt.
Lan ngay doyee sapeur? Lan ngay doyee sapeur? Yow mënoo génn ci sama client yi.
Vraiment.
Yow maandul. Génnal ci sama client yi. Ah, vraiment, vraiment sama xol bi naqari na te xaw ma fan lay waxee nii. Ah, ma def ci mburu.
Mburu.
Waaw.
Peut-être tuuti rek.
Ah.
Tuuti rek.
Ñaata à peu près?
Ay 7 kilos rek.
7 kilos mburu.
Waaw, dagg mu ndaw rek baax na.
Waaw, baax.
Ça fils nañ def. Yéen a ngi cool.
Am.
Ok.
Oui, ma commencé nii.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Boo doyulul ma dolli.
Mais sa
Waaw, yéen seen commande bi léegi mu pare de. Lu ngeen waxoon moom ngeen di jëlati sax?
Ñebbe ak nenu baxal rek.
Ak nenu baxal bi la ñuy baxal, xaaral tuuti ñu baxal ko def. Waaw.
Mais ndambe, sa ndambe bi neex na de.
Neex na.
Waaw.
Yaa ngi koy yëg.
Yaa saf la kay.
Ah.
Lekkal mu rees ak jàmm.
Ah, macha Allah.
Lekkal mu rees ak jàmm.
Yow dof yi mu lay wax yaa sax.
Eh, maandul. Ay bàyyi café maandul. Mu jox la café.
Café, ah, café day sedd.
Ah.
Ay fi seen yéen a ngi cool. Ça va, sañ sa ngeen de. Yéen ay caga ngeen wala ay nit normal ngeen?
Caga.
Waaw.
Caga nu koy waxee nii?
Damay laajte rek. Yéen a ngi woor.
Te wooruñu.
Fils.
Ah, wax naa la wéeru nga toog di ko attaabal loo dégg na la neex.
Gisoo seen tuñ yi ni ko def.
Waaye li ngay wax nii nag.
Ah, ok.
Yaay sama xarit.
Dëgg la, yaay sama xarit.
Waaw, bàyyi li ngay wax.
Dof moom lu ko neex lay
Mais yéen xanaa du ngeen reer?
Ñoom dañoo commandé waaye dafa pareegul.
Ah.
Ma doon xaar ne nii ñoom ma servi leen.
Tamit servi leen garaawul, servi leen naa ko gérer.
Ah.
Ah, mën naa koy fay.
Kër boo xamante ni war a jaay café day kaare.
Nii nuy baax ah. Merci, merci, merci beaucoup.
Servi leen bokk.
Xoolal, xoolal.
Ay, yaa ma gënal ñenn ñi man.
Ndam bi daa neex de.
Yaa ma gënal ñii nga xam ne.
Ah.
Amul ma benn njëriñ. Waaw. Am na ñoo xam ne moom place bii.
Ah.
Amul ñu fi benn njëriñ lu wax ak lijjanti lu seen yoon nekk.
Vraiment, mais ñooñu da nga leen war a seet waay.
Ci laa jëm ak ñoom de. Ci laa jëm.
Dañ lay yàq sa client yi.
Ci laa bu ma xool, bu ma xool la may xoolee.
Ñooñu.
Bu ma xool.
Da lay yàqal client, client mooy roi.
Dëgg la.
Le client est Est roi.
est le roi. Merci.
Déjà commencé kuddu eggalee loxo. Dafa tuuti rek, dama tuuti rek. Fa ngay Waaw, non, waxuma dara de.
Mu ne?
Waxuma dara de.
Mais fils.
Waaw.
Jëlal kuddu gi. Doo jël kuddu gi yow tamit nag.
Maa ngi baax.
Yaa ngi dëbb ndox ma.
Kay waay ah. Man ndam lu neex na de.
Neex na moom sax na de.
Di koy comme dama siy reer nii, ma ciy xëddaale, bu ko defee fii ba suba dootuma xiif.
Cëm. Billaay fils yaa mën.
Allahu akbar, Yàlla moo yéeme.
Mais yi booy dañu am jëkkër ah gar.
Yow wul kii wax ak yow nit la.
Non, ah. Ñii fële ñuy fan ñuy liggéey.
Ah, fan lañu liggéey. Oh.
Ay docteur la yuy faj ay dof.
Ah.
Ak xale yi réew yeeg.
Maa gis nañ la, ñoom gis nañ la.
Tere.
Ah.
Yow daal.
Après mën naa Mën naa am seen numéro ah.
nii rek.
Xam nga boo dofee doo yow da ngay yaakaar nit ñi ñoo dof. Xam nga loolu mooy problème mu dof. Souvent dof moom day yaakaar ñeneen ñi ñoo dof.
Waa caay.
Mais da ngay xam rek.
Bàyyil kii nga naan dafa dof.
Man kay maa ngi jéggalu.
Moom moo ma gën a dof.
Ci nga nekk.
Yow yaa ma gën a dof.
Génn ci yi nga nekk. Waaw kay mu defal leen café. Ah, mën nga leen déguster en attendant nga ni ñor. Nit rek moo am solo.
Am na solo.
Àdduna amul solo.
Ah.
Waaw, xoolal jëf ju rafet ji nga def nii rek.
Vraiment, vraiment.
Ah, am nañu yàgg ci place bi te lii nga def nii defuñu ko fi.
Ah.
Waaw.
Mosuñu ko def.
Mosuñu ko def.
Pare ñii dañuy yàq sa client yi, dañuy dàq sa client yi.
Xamoo dara sax.
Daa ñu ji baax di place quoi.
Ah, naka ndambe ji?
Ndambe gi kay moom neex na moom.
Yaa ngi koy yëg.
Ak a neex ba Yàlla. Waaw, damaa commencé lekk rek man. Xam nga ñebe day yëngu, day yëngal biir.
Yaa ngi doxal moom man kay.
Ay, yow tamit yaa ngi doxal.
Waaw, maa ngi doxal waaye yaa ngi doxal de.
Ah.
Xet gi xasaw na moom.
Léegi ngeen ko yëg.
Waaw.
Muy baax ah. Ak jëf.
Yow bu la defee nii doo ko mutuwaale.
Ah, mais moo ko wax, moo confirmé.
Waaw, mais am na ñoo xamante ni doo wax ak ñoom yenn kàddu yi. Kan moo la wax nekkul dañuy testé.
Mais yow yaa ni nit di am solo di lee wax lool. Man moo tax ma topp sa ginnaaw de. Man fi doon nit laa ko jàppe de. Aw ma ci moom benn xaar ma Yàlla. Ah, dafa waxu nit rek, ma wax ko waxi nit.
Je peux.
Looy def nii?
Waaye yëfi baax
Looy def nii?
Ñam bi daa neex.
Yaa leen ko servir.
Doolu ko beneen, doolu ko beneen. Naa ko jaay.
Ma dolli. Ok. Léegi bala maa dolli kiyal fayal ba pare.
Kan?
Fayal.
Ma fay.
Waaw.
Fii jox seen numéro.
Ñu ne nga fay ba pare. Fayal ba pare.
Eh, fayal.
Comme nanguñ maa jox numéro kay man du ma fay.
Lu loolu?
Ah, la moo tax may fay?
Lu tax
maa ngi laaj ko numéro ma bañ. Ba may jënd numéro taxoon may jënd.
Waaye yow man dama waa eh Paa Kafe yow tam waxal.
Ah, Ba Kafe waxal lu may wax.
Mais Paa Kafe yow tamit nag yow noo nekkee góor nekk fii ah di comporté woon.
Kii wérul. Nee naa la wérul ba mu duggee si place man nag évacuer.
Wér naa, wér naa, yow mii yow wérul.
Waaw.
Yow mii yaa wérul waaw.
Fils fayal.
Léegi benn ñaata la?
Yii benn 250.
250. Comme bii jeexul mi ngi noonu.
Ñun ñu ngi dem.
Yëpp jeexul mi ngi noonu.
Dugal ñu dem yow.
Fii day dem.
Yéen nen yi léegi mu ñor.
Ma defar sa bopp bi di mel ni autoroute à péage.
Sa péage bàyyi. Kii moom moo kay. Mais yow sa client yi moom lañ de.
Service ñu def.
Jugal.
Ah.
Jógal.
Jóg.
Fay.
Jóg fay.
Waaw.
Mais kii, est-ce que ça va?
Yow tamit, est-ce que ça va?
Mais kii réew na ah.
Yow yaa ma gën a réew.
Eh.
Xoy.
Yow, est-ce que tu me connais?
Ci ma connais ma la dama laa faale nga naa may ci ma connais li jëntiwu ma la yow.
Mais yow, est-ce que comprendre yow, mais kii, est-ce que di kii man maay kan?
Xamula, xam nga kii kan la?
Li jëntiwu ma ko moom xaw ma soxla ma xam ne may kan moom xam ne man la kan man la man mbee. Ah yow ma yow quand même.
Waaye kii.
C'est la police.
Très bien.
Police.
Est-ce que tu me connais? C'est la police.
Eh eh.
Kaay kaay, bu ko topp, kaay, dof la, bu ko topp.
Waaw, léegi sama xaalis bi dem nag.
Waaw, mais Ndambe, mais la article 52 bu constitution bu Sénégal moo ni dof su la gaañee nga perte, soo ko gaañee dugg.
Ah, léegi nu may def?
Mais wóor sa sëriñ bi, maire bu kan la ku doon waxoon ku ñëw.
Sëñ Modou Sène.
Waaw, dama si mo sëñ Modou Sène mu fay la ko, mais nga continuer sa liggéey parce que carte d'identité laa ko woon, xamul sax dof la.
La ilaha illallah.
Ren gi ci meer Ndambe, kooru ren gi ci meer Ndambe, sa place bi le.